Dina sedd. Lu ñu sol sol lu weex du tee ñun pënd bi dinañ ko sentir ba fii. Damay ragal bu ñu ñibbi suñu yére yi tilim.
Mënta sedd.
Waaw, mënul sedd. Diggante Ama Baldé ak Franc, xam naa ni fii ak arbitre sifflé wul fin du combat, combat bi du sedd. Kon tey wax dëgg yàlla ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Modou Mbaye mi nga xamante ne moo nekk foofu ca Parcelle, ah, ak El Hadj Diouf may seen ci écran beeg ñoom Franc góor a sok, ah, góor a mbaxal, ñoom ñëpp. Waaye di nuyu Fadam te di xaar Ama Baldé yegg si incha allahu rabbi. Yaakaar naa ni soriwul, mais comme pël bi ceddo la, il faut muy def ay affaire. Waaw, donc gis nañ Franc itam, Mor Diouf a ngi noonu, mais gis nañ ba ci Franc teg na mystique foofu, loolu moo ñu xaw a jaaxal, pëf tëñ yooyu ñuy seen ci suuf, ah.
Waaw.
Sa biir kër.
Gisuma ko woon ak jaxutu ak jaxutu.
Buur géwël.
Maa ngi bëgg a tiit nag. Jaxato mystique ba sa biir kër. Et puis jaxatoog pofton.
Laaj ko père, moom daan ànd ak Moussa Gningue.
Jaxato ak pofton.
Waaw, xam nga nag yi nga xam ne yi jëm ci xar foofu ak débat dépp ay tegtal rek la. Mbër moom boo amee combat tegtal la.
Waaw.
Paftan bi am na njariñ, ndax paftan ku nekk xam na ne lu bokk ci luy tegtal liggéey la. Jaxatu bi nag laa xamoon, mais comme ko wex na, ah, boo boolee ñaar ñooñu nag moom it tegtal liggéey ak aar sa bopp rek, kenn mënu ko jiiñ fenn fu dul teg na protection mystique am ci kanamam, parce que àdduna yëpp ñu koy seetaan, war a jàkkaarloo ñoom. Boobu kaat laa ko teg man.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais Modou Mbaye, dafa mel ni waa Parcelle dañuy préparer mobilisation bu am solo. Ku mel ni Sa Thiès sax dugal na leen combat bi que ni Parcelle yëpp war nekk ci ginnaawam, parce que suñ ko deful rek waa Pikine danañ leen perturber, yuux yi day dal.
Waaw.
Waa Parcelle dafa mel ni ñu ngi waajal lool, te dafa mel dégg nañ message bi.
Waaw, xam nga Parcelle moom dëkk la boo xamante ne ni dëkku làmb la, te ces derniers temps boo xoolee bokk nañ ci dëkk yi nga xamante ne ni ñoom ñooy gën a feesal arène nationale. Bu ñu waxee moom Franc, bu ñu waxee Modou Xarañ Lo le roi des arènes, bu ñu waxee Talfa, bu ñu waxee xale yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñi ngi génn Parcelle di dem di bëri ji, ni mobilisation bi Parcelle def seen ginnaaw. Mais bii daf cee ëpp, daf cee raw, parce que déjà toute la population de Parcelle ñi ngi demandé solennellement ak ki nga xamante ne mooy monsieur le maire des Parcelles Assainies mu jàppale ñu ci stade bi nga xamante ne ni mooy stade municipal bu Parcelles, ngir Franc mën faa def li nga xamante ni mooy open press am, parce que moom dafa bokk ci champion yi nga xamante ne ni buy génn day porter drapeau, buy génn Parcelle dañuy dajaloo, Parcelle gépp dañuy dajaloo ñëw jiital kenn ñu jox ko drapeau bi comme ni ñuy def suñu équipe nationale. Kon moom mi Franc tey ñi ngi ñaan ki nga xamante mooy monsieur le maire mu bàyyiwaat loolu xel te jàppale ñu ci ki nga xamante ne ni mooy stade municipal bu Parcelles Assainies. Mais Lamine, li ma ñëw man, xam nga ñu ngi ci biir kër gi sax, mais buñ génnoon ci mbedd mi nga gis nit ñi ni ñu waajalee, te lii triplex la, te nit ñaa ngi ci buntu kër gi toog. Loolu di wane mobilisation bi ngay wax. Parcelles ak Pikine, boo seetloo fan yu mujj yi seen combat yi ñuy dajee, Lamine, xam nga ni ñaari dëkk yi ñoom ñaar ñëpp amu ci kenn ku ciy génn di fi bàyyi kenn. Ndaw yi Parcelles yëpp ay génn dem, ndaw yi Pikine yëpp dañuy génn, waaye waa Parcelles daal li ma fi gis dal na xel, te yaakaar naa ne bu bis baa waa Pikine buñ nee wooy duñu fa ëpp waa Parcelles. Waaw, ñu ngi waajal mobilisation, te loolu yaakaar naa ne sax moom mii borom bis bi war na cee mën, war na ma cee gën a xam dara. Francky Ndiago.
Waaw, d'abord fi nga tàmbalee noonu rek mooy monsieur le maire Djamil Sané.
Djamil Sané.
Waaw, ñu koy wax ñun ay njabootam lañu. Ndax moo yor maire bi, n'est-ce pas? Te ñun drapeau Parcelles la ñuy porter.
Dëgg la.
Comme boog defe naa waroon ñu fi mën a soxla dara. Defe naa tey ñu baal ma sax ci kàddu gi, muusu Parcelles sax bu fi soxloon terrain war nañ ko jox.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Te aussi tamit ñu ngi waxtaan quoi, dinañ trouver entente.
Incha allah.
Incha allah open press bi dinañ ko defee foofu.
Incha allah.
Mercredi di ci jox ñëpp rendez-vous. Ñu ñëw jàpp ci affaire yi. Surtout rawatina képp daal moo xam ne mu ñuy bëgg rek. Ñu ñëw jàpp ci daal.
Ñaata kaare yi daf génn Parcelle dem?
Non, du ñu génnee kaar, dañuy njàpp ba Dox ba stade bi soriwul.
Da ngeen di dox dem. Ah.
Ah oui, stade bi soriwul.
Mais yow loolu Franc, loolu na ñan ñoo nar a génn, ñaata loolu nu mu nar a demee?
Xam nga am nañ benn 19 juin boo fi ñëwoon.
Waaw.
Ñu ko doon waaj.
Waaw.
Ah, loolu xam nga lancement la woon.
Waaw.
Te ñoom yow yaa fi ñëwoon sa bopp.
Waaw, bu baax.
Te ñoom am na nu ñu ko indee woon. Waaw, yaa ngi gom. Xam naa dinañ gën a yaatal ci biir.
Ok Lamine, yaakaar naa ni xaayaan ku dégg séeréer te dégg nga li mu wax 19 juin boobu ñu fi ñëwoon, liñ fi doon waajal ak liñ fi doon def lépp xam nga ko, te xam nañ après wax ja fu mu mujj.
Kon yaakaar naa ni lii tontu na la mobilisation bi daal, xel sa xel na ci dal Lamine, incha Allah.
Macha Allah. Kon Baye yow sa xel kon na gën a dal yow. Loolu xelu Baye ciy dal. Mais Baye, ñëwal ñu ci lan moo waral triplex bi.
Waaw, li waral triplex bi, Lamine, lu simple la. Xam nga tey événement bi fi mu toll, staff Albourakh ñu toogee waxtaan ci, xool doy événement bi fi mu toll ak ñaari mbër yi, dimension bi ñu nekk ak supporters yi ak seen ñaari sorties yi ñu mujjee def, ñu gis ni mu terminé. Sénégalais yëpp di ci commenter, di ci wax. Tey jaaduwul nga jëlaat ñoom ñu dese une semaine de combat nga bëgg leen dajalewaat. Loolu mun na jur lu nekk, lu nekk mën na ci xew. Vraiment nag ñun nag ay baram yu noppi lañu, ay kilifa. Waxtaan ak Aziz, mu ne vraiment nañ xool nan lañ koy defee ñu bañ a jàkkaarloo. Buñ ko defee mooy gën a mooy risque, mooy gën a indi jàmm. Sinon rek mën na jur loo xam ni mën na répercuter ci kaw combat bi, mën na ci laal ba coow li gën a bari. Ñu ne nag nañ ko defee triplex. Ci lañ waxtaan ak Buzz, mu ne amul benn problème, nañu xool moyens yi koy def, développé ko, ñu def ko. Loolu kese moo tax ñu waral ñu def ko. Bëgg daal tension bi gën a wàññeeku, coow li gën a wàññeeku. Ko defee kenn du ne yaa ma xëpp dara, yaa ma dóor, wala maa xeex foofu, wala maa yàq fii dara. Loolu moo tax ñu defee ko nii daal. Xam naa ni ñu ko defee nii tane na, baax na. Vraiment lii mënuñu am lu gën lii. Bu ñu jàkkaarloon tamit nii rek lay demee, moo tax ñu defee ko nii daal.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais Père Tafa Gueye, bëgg naa nga ñëwal ma ci ñaari face à face si ak triplex bi. Bu ko defee nag dégg naa Ama Baldé mu ngi ci suuf, mu ngi ci bunt bi. Léegi Fadam dugal ko, ñu bàyyi ko moom ak Modou Mbaye ñu def triplex bi. Ñun ñu toog rek di seetaan nag ba ñu pare nga def sa analyse.
Ah, ba tey bisimilah. Su fekkee damay yëkkati ay kàddu yu jëm ci triplex bi am tey jii nii, li war mbëru làmb bi pour mu sauver bis bi lépp jaar yoon, loolu war promoteur bi vis-à-vis ak la population sénégalaise ak àddina yi koy seetaan. Parce que mbër mi tamit bu mu fàtte ne bu ñu àggee ci jamono bis bi, bu ñu nee ba ñuy wàññi bis yi naan benn fan, ñaari fan, comme ni ko buur waxe sànq, day fekk nag moom mu jël ay matuwaayam, moytu yu bari lu koy gàllankoor pour bañ a indi naka su noonu ca bés ba. Kon boog ni mu war a mbër mi muy Ama Baldé, ni mu war a mbër mi muy Franc, noonu la war a promoteur bi, parce que ñetti parti yooyu ñoo booloo pour bëggal Sénégal. Pour ñu bëggal Sénégal nag, ku nekk day harmoniser, ku nekk jox sa morom cër. Lii Baye Ndiaye def nii ak structure bi Albourakh mooy dafa jox mbër cër. Bis ma ñu dartee mbër, patam patamee mbër, ñu des na une semaine mooy dernière kii bi ci règle CNG, gars yi di ko topp, du ñu bàyyi dara. Et je pense que nag moment bi ñu toll nii, ñaari mbër yi soxla nañu lii ñu am nii déjà, toog seen biir kër, seen ay supporters, seen ay encadrement, toog ak ñoom ñuy exprimer wu. Xëy na kenn ku nekk si ñoom yeb nañ la, muy Franc, muy Ama, ku ci ne sa mbokk wax naa yow. Moo tax tey jii communication bu mucc ayib moo nar a am tey jii ci bis bi.
Macha Allah. Franc, est-ce que noonu nga ko bëggee woon? Est-ce que yow amoo woon envie jàkkaarloo waat ak sa adversaire, nga xoolaat ci ban état de forme la nekk, dernier réglage yi, wàññi na poids, yokk na poids, noonu nga ko bëggee woon wala lii baax na? Noonu nga ko bëggee woon wala lii baax na?
Non, man moom.
Ñëwal.
Lamine. Bu ma soyoon moom science bi day amaat quoi.
Ngeen jàkkaarloo.
Non, parce que ñaari jeune lañu, te aussi tamit bu ñu duggee rek dëkk bi yëngu. Xam nga war nañ toog ñu jàkkaarloo waat quoi. Man bëggoon naa loolu. Mais peut-être ni la ko suñu borom dogale. Dañuy kii rek. Waaw, l'essentiel daal le 16 léegi mu ñëw, n'est-ce pas? Jour ji ñaata?
Mooy une semaine.
Waaw, muy noonu. Waaw, dinañ leen jox lu ñu bëgg lépp.
Alaaji Lamine, bisimilah. Yaa ngi dégg
Aywa, doxalal ak moom, doxalal ak moom, parce que Ama ba léegi ñu ngi koy xaar.
Oui, Ama Baldé en
Ah, bi ñu waxee mu ngi ci porte ba léegi.
Waaw, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo, mais ngay bëri ji tey combat boo xamante ne nii, parce que dañuy waxtaan ci tolluwaayu combat bi. Yàgg nga fekke bés. Seetaan nga bésu mbër bu mag bu ne. Mais tey yow yaay dem di génn di bëri ji.
Làmb ji am coow. Yow yaay dem di bëri ji, ñu ne face to face du am. Dañuy def dub, dañuy def triplex. Parce que bés bi moo ñu toll tey, Franky moo yegg foofu. Léegi Franky laa bëgg mu génn nag wax ma tuuti ci moom ak bis bi nga xamante ni ci la jëm.
Waaw, tey loolu yëpp sant Yàlla moom, parce que peut-être mën naa ne am na ay mbër yoo xam ne tey def bëri nañ ba arrêté, amuñu lii. Comme boobu moo ko Yàlla may mooy jeune, damay sant Yàlla baax a baax. Nekkul sama ñàmbaar, du sama dara. Yàlla moo ñu moo dogal lii, comprendre nga? Mais nag ma xam bés bi mooy bëre trop. Ma xam bés bi nu mu toll ci man, bés bi ñor ma trop, ñor samay mbokk. Te aussi tamit mbër bi may bëreel muy Ama Baldé, mu bëri ay mbër fii Parcelle, man ma jàppale leen préparé. Est-ce que compris?
Préparé ak ñoom.
Benn bi muy Papa Sow, ma jàpp ko, ànd ñu ànd préparé. Ñu dem ñu am Merci.
Nga ñibbi si jooy. Waaw.
Comme boog man xam naa combat fi ma toll, ma ànd ak Modou ñu préparé, mu teg coono yu métti.
Nga ñibbi si ree.
Waaw, comme boog sama tour la, sama tour. Loolu foofu laay dama fay teg barrage.
Man maay xaw a jéggi tuuti rek laaj la ne la ànd ak mbër préparé Ama, wala yow mbër mi nga jóg yow ngay préparé, ñu lay préparé nga dem ci Ama, bu ci gën a metti?
Non, ñu préparé ma. Ma dem ci moom.
Waaw.
Moo gën a yomb, très facile.
Comment?
Fi ma jëm, parce que dama ko préparé ñaari yoon, xam naa ko, xam naa ko ci biir, xam naa ko ci biti.
Mais ñaari yoon yëpp neexul. Su ma ni woon day yomb ci yow, soo ma ni woon day yomb, fu ma koy nangoo mooy ñaar yëpp neex.
Mais boobu balaa muy daan ki mu daan première bi, balaa moo daan, gis nga lu ci xew.
Comme lan?
Gis nga am na benn erreur bu ci xew. Loolu dama koy kii nii.
Erreur lan? Expliqué ma
Non, gis nañ ko, duñu mu dañuy waaj.
Ci biir bëre bi.
Guerre la ñuy waajal.
Ok, ah, ok.
Du ñu joxe suñu arme.
Waaw, ok.
Mais dañuy junj rek, dañ lay wax. Comme dañuy ñëw pour waxtaan. Ay sportif lañ.
Bien sûr.
Comprendre nga?
Bien sûr.
Dañuy waxtaan ñun, happy nice.
Macha Allah.
Leen loo xam ne mooy loolu aawe, comprendre nga? L'essentiel daal li ma la mën di wax moo bu la 16, bu la 16 incha Allah, bu taxawee 30 secondes yi sax du ko mat.
Loolu moom su ma la déggee, damaa dégg ni rek da nga koo wax ci waxu mbër rek, mais Ama Baldé yow xam nga ni du mbër mu nit daan ci 30 secondes.
Waaw, bu Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba mu taxaw rek, ba moom nan nangoo taxaw rek ab set.
Balaa ñuy dem ci 30 secondes yeeg yooyu, alors naka état d'esprit bi?
Ah, mais boo ñëwee, boo ñu ñëwee fekkee fii ci dëkk bi, xam ne nice quoi. Wax dëgg Yàlla. Man moom lépp dëgg la moom, làmb moom mënul bañ a làmb ak coow ñoo ànd. Yëpp mënul ñàkk. Mais le plus important moo muy le 16. Le 16. Ma yeewu nante yëpp, mbayaar yëpp ma yeewu leen. Waaw.
Ok, ñu yow préparé nga ñaar. Ñu dem bëri jeeg Ama. Nga ni ñu préparé la. Nga dem bëri ji moo gën a yomb si yow. Mais adversaire bi ngay bëreel moom moo demandé bëreeg yow.
Waaw.
Bi nga déggee message boobu, tu te dis que kii sportif la.
Si, parce que man waxal naa ko.
Ok.
L'autre kii science bi passé.
Ok.
Mooy leen doon jàmbaaram ak champion am moo tax mu taxaw ne ma ñëwal ñu bëree. Parce que tey am na yeneen mbër yu ñu doon wax ñu ma doon dëkkal foo xam ne man dëkkuma fa.
Waaw.
Mais comme moom tey nangu na loolu. Xam nga boo foofu dañ koy big up quoi. Esprit réel la def. Yëfu gentleman la def. Comprendre nga? Léegi nag le plus important mooy li ma wax rek. Le 16. Man loolu ma ñor.
Yaa ngi nelaw Yaa ngi nelaw bu baax.
Xool ma bu baax léegi laa yow gisoo sama kanam.
Temps sommeil bi dafa yokk wala dafa wàññi?